Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Sénégal Vision, suñu xalaat TV ak Yëmbal Vision yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre. Ñuy amaan mbégte ak contentement toogaat ak yéen fii di leen présenté waat beneen émission, beneen daanaan fi nga xam ne nii mooy Géejawaay. Nee naa leen heure bu ma tëddee Géejawaay seen xel dem si làmb, mais tey damaa toog ak xale bu doy waar buy prouver, nekk ci école de lutte bu mag muy Waalo. Tey ñu toog pour waxtaan ak moom sa carrière bi nga xamante ni moom la nekk di def ci làmb ji ak fi làmb ji toll. Ñu ñëw ci mbër ginnaaw bu ma nuyoo ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, di ko ñaanal Yàlla may gudd fan, wér gu yaram bu mu fekkee njëriñ. Sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na suuf sa oyof ci kawam, ñu ko fekk ak ñu fa fekk ñëpp. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di bëgg waa guy gi njett mbaar moom si réew. Xam nga, waa di ca Caaroy kaw fi ñu fekk nii, di leen siyaar, di bëggee tamit waa Géejawaay. Xam nga, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant jéeri ngoone yi maa loobe sàmba ku lu miti senge ndaat ma faali ku ma ndaama tër bi balaa dégg fukki bal ak ñaar na tuy géwal di ndaat ak géeri ndaat koo ci woo ku ne maa loobe sàmba lay wuyoo. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan, mbër daa mel ni daa bàkk boppam. Mbër, su ma doon ñëw ci Baye Mandiane, danga naan ma kan mooy Baye Mandiane?
Ah, Baye Mandiaye benn xale la rek, juddoo fii di ja Caaroy kaw, xam nga. Waaw, defee fi léppam nag. Waaw, foo def lépp lu nit di def ci foo def naa ko. Waaw, def naa lépp.
Sa secteur bi moom, boo nee lu nit di def ci foo rek, parce que fii lépp mën naa ne jaar na fi. Mais tey mbër, ana lan moo la dugal ci carrière bi nga xam ne nga nekk muy carrière u làmb, wala est-ce que jot nga jaar ci?
Waaw, làmb tey moo ma génnee sax ci yu bëri. Waaw, làmb moo ma génnee ci yu bëri. Ku gis samay xarit, gis ñu ma fowoon ndool, xëy na ñëwuñu fi nag parce que yëguñu émission bi. Waaw, mais ku leen gis xam ne man làmb ma génnee ci yu bëri. Làmb moom sant naa ko quoi, bu dul woon làmb moom instant yi leneen la ñuy wax. Waaw, moo tax ma ne la foo naa quoi, lu nit di dund rek dund naa ko.
Ndeysaan, tey làmb génnee la ci li nga nekkoon, dugal la ci leneen. Lan nga ñu bëgg a wax? Mbër daa tëwoon daa mel.
Waaw, teewoon naa moom, wax dëgg Yàlla, lu booy di def def naa ko. Waaw, ndax gis nga fi mu dëkk, xanaa lu nit di def def naa ko. Gis naa tamit lu nekk fii, comprendre nga. Waaw, mais tey Yàlla boo ñu xiir ci làmb, ñu koy dund te làmb àndut ak yéen nii. Waaw, moo tax ñu koy teg si yoon, di teel yeewu tëdd gàtt tànk, xam fu ñu war a dem ak fu ñu warul dem, comprendre nga. Te loolu la ñuy dund ba keroog Yàlla di def lu gën, lu ñu Yàlla di wërsëgale si làmb rek, ñu xam ne fii la suñu wërsëg yem. Mais fulla ak fayda moom incha allah ci duñ ci jug quoi.
Mais nga doon doomu géwël, lan moo tax toppoo beneen carrière bu dul làmb? Kër gi dafa am kuy bëre wala dafa am référence bu la tax a dugg ci làmb?
Non, man suñu famille moom, géwël yi moom, ku ñu xam-xam ñun sabar la ñu xamee. Sam papa ma jambay, ku ko xamul dégg nga ko. Waaw, ñun ëttu géwël laa juddoo, comprendre nga. Mais Yàlla famille boo gis day am loolu quoi. Aw ma bàyyi mbër, aw ma magu mbër, aw ma papa yi mbër, comprendre nga. Man jéeri jéeri ngoone laa. Man bu démb loon tey bu ñu ko tegee si yoon, damaa waroon tëgg ji sabar, comprendre nga. Mais Yàlla moo ma xiir ci làmb, xam nga, def ma mbër nag. Yàlla moo ma def mbër, dégg nga fa ma waxee. Yàlla moo ma def mbër, ndax lépp luy nekk ci mbër mi ngi ci man. Su ma feccee mu neex, su ma duggee ci làmb, lu mbëri di bëri bëri, boo ma gisee di nga ne mi ngi nele, saf naa ko sàpp. Waaw, damay mobiliser, mën naa li may def, am naa fit te ñeme naa. Waaw, sant Yàlla, Yàlla na Yàlla
Dama fay ñëw après parce que nee naa leen mbër mu dégg la, xale bu mën a fecc mi ngi nii, mais dama ciy ñëw ci kanam. Kan mooy sa référence?
Ci làmb, sama référence am naa ko moom, Pape Thiam njool mi borom géej waaye Pape Thiam. Waa kookoy sama idole nag, su ma la waxee dëgg. Waa kooku laa xam ne moom sa waay moom laay gis di yëg sama bopp lu bëri. Benn idole laa am ci làmb koo xam ne dama lay bàyyi xel, xam ni moom ay moromam ku mu ci jàppanteel da ngay xaar ma jël référence bi def ko ci sama bopp, natoo ko dal rek, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla wéral. Kooku cat baaxul quoi. Kooku bu ko nat darul woon instant roi des arènes bi da koy téye, moo mën ñëpp. Sama idole, benn idole laa am ci làmb, moom la, Pape Thiam, billaahi.
Ndeysaan, nu carrière bi débuté ak mbapat yi?
Waaw, man damaa mbapat, mbapatu koñ fii bëri naa fi. Boo jàddee ni Foundiougne ak Thiaré ak Januar ak xam nga fu ne bëri naa fa. Ba ki may bëre nii sax koñom bëri naa fa, fu ne bëri naa fa, jël naa nag, jël saaku ceeb, jël lépp. Waaw, mbapat moom def naa ko bu baax a baax.
Ndeysaan, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy arène nationale.
Nga jógee fa ak victoire bu rëy, tey nga ñëw nekk ci beneen avance ak xale bu doy waar, xale bu mën a bëre. Lan moo la dugal ci choix boobu?
Waaw, làmb moom boo jógee si làmb, après làmb day waxaat. Làmb ni muy waxaatee mooy dañ lay wax yow ak diw, loolu amateur yi la. Comprendre nga? Te man làmb laay def. Xool nañ gis ni man ak Mbagnick làmb la, ñu taxawal ko, dañuy bëri rek. Te Mbagnick li ma koy wax, xamoon naa ne dañuy daje parce que njëkkoon na taxaw mu yàqoo woon ci ñoom. Comprendre nga? Waaw, man xamoon naa ne bu yoon jeexul waa du jeex.
Làmb du maas, dabante la. Adversaire bi nga xamante ni moom nga am nii, est-ce que xam nga ko?
Mbagnick laa gën a xam nag ci mbëri. Xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Ana lan nga koy bàyyee xel? Xam naa ko bu baax.
Non, bàyyi xel moom amu ci. Mbagnick moom amu lu ma koy bàyyi xel. En tout cas dinaa def fulla ak fayda. Man xam naa ne entraîné naa, xam naa ne liggéey naa, te xam naa ne am naa doole. Loolu man leer na ma nañ.
Moom tam dafa entraîné, liggéey, am doole, ba pare mën na bëre.
Non, mais Mbagnick maa ko daa ko bëre nag, bu dee Yàlla dëgg la bëgg.
Mi ngi lay dégg.
Non waaye Mbagnick maa ko daa ko bëre fuuf, téeméer 20 fois sax. Bu bëre woon 20 combats, man daan ko 20 jël.
Baye Mandiaye
Non, maa ko daa ko bëre wallaahi. Loolu nag du lu may toog fii nii di ko wax, géew bi moo koy wane. Ni ko géew bi di wane mooy arbitre day siffler génn suñu diggante, nañu pare ngeen, ñu ne waaw, mu siffler génn. Waaw, foofu bii mooy daw, lu waaye mën sa morom na ko def. Te wallaahi bu ñu bëree, wax naa ko dem, bu ñu bëree ñu bàyyi ma. Waaw, bis bu ñu bëree ñu bàyyi ma, parce que guddi ñu toll man dama jël sama décision, dafa jot quoi, il est temps, il est temps ma dem sama yoon, dafa jot.
Mais il est temps bi ngeen jël ko def ko slogan, ku si bëree daan, il est temps, il est temps, fan ngeen bëgg a dem?
Waaw, noonu la demee nag, cin tàqul kër ga. Gis nga fi ñu dëkk nii, ay néew di doole la, ñun amuñu. Ay pauvre yu am dignité lañ, ay pauvre yu xam suñu bopp, ay pauvre yoo xam dañuy bañ ba dee, pauvre yoo xam duñ topp ci ginnaaw nit, dañoo gëm ne lépp lu ñuy am ñoo koy jaayanteel suñu bopp. Ay pauvre yu am qualité nag, yaa may dégg? Waaw, moo tax ma ne la il est temps, dafa jot.
Ngeen dem seen kon daal moom sa yoon la, waaye du ki lay téye.
Déedéet, non, Mbagnick, non, Mbagnick xalaatuma loolu sax. Mbagnick xalaatuma loolu bàyyi, non.
Yow daal yaakaar nga ni bu ñëwee rek mooy loolu.
Non, Mbagnick dañuy bëre, xeexuma ak moom, defuma ak moom daal, dañuy bëre ma daan ko.
Te ci bëre nga ko yaakaar?
Waaw, dañuy bëre ma daan ko, lu leer laa lay wax.
Gëmoo ni combat bi mën na am xeex?
Non, man moom ay xeex ak yooyu, man sama morom du ma noq. Ba ma juddoo ba tey damay xeex, man xeex dama ko maîtriser, mais dañuy bëre laa la wax. Mais damay bëre ak moom, ay xale lañ, du ma fi nekk naan sama mag laa wala magam laa, yooyu ay morom lañ, ay génération lañ yu war a dem. Làmb ji amul ay yaama mag magoomu, ay morom lañ quoi, bu ñu waxantee dëgg quoi. Mais dañuy bëre, ku ëpp sa morom doole daan, ku ëpp doole Yàlla na la Yàlla may ndam.
Lan nga koy yóbbu?
Non, dara, mu entraîné rek waaj, parce que Mbagnick bi ma gis démb des na quoi. Comprendre nga, entraînement am des na, parce que ni ma ko foogee te moom sax ba ma gisee démb xam naa nee na kii moom man doomu ñay laa, man nee naa xamaguñ ma, man nu ma bëgg a mel mun naa ko mel.
Est-ce que yow la doon nax rek bu ngeen gisee ba bañ a tiit sa fit bañ a dem?
Non, entraînement bi des na quoi, Mbagnick entraînement bi des na. Te wallaay tey nag naa la wax benn affaire de, li ma daj ci combat bi ci coono, non musuma ko daj ci làmb. Bii passé nii sax daj naa lu ne pour perte poids liggéey, mais bii passé daf fekkoon may defaru, te bii damaa pare. Mbagnick amu ci sens. Bii passé dama defaru, bii Yàlla def ma pare. Mbagnick bu arbitre génnee suñu diggante, wallaahi azim, fu ma ko gàttandu bu ma ko jàppee làmb jeex.
Nga ne?
Lu leer nañ laa lay wax.
Baye Mandiaye.
Non, lu sérieux laa lay wax.
Ah, am na de.
Teel lii ma lay wax, parce que xam naa ne buñ duggee ci géew boobu, lii du fulaak fayda ak jom, Mbagnick du ma ko ëpp. Mbagnick dafa ñëw ci kër gi fekk ñoom ci kër gi dara, comprendre nga? Mbagnick ñoom am nañ dara, dañ fa fekk papa bi teg leen ci bonne condition. Man damaa juddu paa bi gaañu, yaay booy di taaba taaba, man ma koy cotiser sama bopp. Waaw, kon waruma nangu Mbagnick di ma fulla ak fayda ci géew bi. Man maay mars, mais Mbagnick même moom bu defut am na seen kër kiy def, mais man maa war a def lépp, comprendre nga? Ma koy wax leen nag, ku gën a décider ci combat bi décider, ku ci gën a am décision, ku ci gën a ñeme dee bàyyi sa bakkan foofu noonu, ku gën a sonn ci combat bi entraîné, ku ci gën a di teel a yeewu di teel a tëdd, lëlu lëlu di teel a yeewu di teel a tëdd, ku ci gën a gàtt tànk demoo dikkoo gàtt tànk, yal na la Yàlla may ndam.
Foofu lay ñëwee ci hygiène de vie wu mbër. Gàtt tànk, c'est-à-dire mbër demul dikkul, nee nañ loolu bokkul ci seen carrière. Sa hygiène de vie ak fi nga toll ci entraînement.
Gis nga fële koñ bee fee pont lam bee laajal ñi kañ laa fa gëj, pont lam bee ngay seen na le, wallaahi azim ba ma fa gëjee yàgg na.
Billaay wallaay taala, damaa gàtt tànk, lu leer laa lay wax. Man du ma la nëbb, man ay gars yi nga xam dañuy tëgg soirée sax yi mbëri di dem, ñi ñuy dem di leen demal seen soirée, man dañ may woo naa ma mbër di ma invité te du ma dem. Man maa demul fenn.
Engagement la ci combat bii nii nga jëm wala décision la?
Non, décision la boo xam man maa ko jël ferme, xam ne dama war a am, maanaam dama war a nit ñu baax ñi li ñu am, man dama ko war a am, te taxawaalu mayuma ko. Dégg nga fi may waxee? Taxawaalu mayuma ko. Lu nit di xam-xam naa ko, lu nit di def mën naa ko def, mais dafa am fooy toll nit da ngay am gétt, am na fooy toll bu la kenn yedd, yow yaa yedd sa bopp. Te làmb foo mu doole la, comprendre nga? Foo mu doole la. Te man si kàttanu Yàlla fi ma ko jàpp nii, non, am naa yekkin ne sama morom du ma ëpp doole. Non, sama morom du ma ëpp doole mukk. Loolu moom man je suis assuré quoi, maa ko assuré sama bopp. Waaw, li ma la wax sànq rek moom laa lay waxaat, di topp sama ginnaaw, gis nga nu mu demee, dafa bëri, comprendre nga? Waaw, kon Mbagnick waruñu tardel quoi. Waaw, dañoo war a fayeeku kase yu baax ci millions yi, xam nga, jëndal yaay kër yóbbu ko màkk, comprendre nga? Waaw, te loolu pour ñu am ko foog ñu teg ci suñu bakkan, du Mbagnick moo ñu koy xañ.
Ndeysaan, d'accord, ñu ñëw ci tuuti ci écurie bi, entraînement côté écurie ak li nga xamante ni mooy contact yeeg yooyu, comment?
Waaw, comme d'habitude lañ, comme niñ ko daan defee suñuy combat. Waaw, non, entraînement yi moom niñ ko daan def laay def. Waaw, dañuy yeew teel a yeew di teel a tëdd, contact bu jotee ñu dem contact, comprendre nga? Waaw, mais leen rek nga ci yokk mooy fulla. Waaw, sax boo amee combat rek fulla ak fayda bi daa war a gën a yokk, loolu mooy différent bi quoi, comprendre nga? Mais liñ daan def duñ ci teggi dara, dañuy entraîner def fulla ak fayda. Léegi nag liggéey naa wala liggéeyu ma, Mbagnick liggéey na wala liggéey, loolu comme ni ma ko waxee démb, géew bi mooy wane loolu, comprendre nga? Géew bi moo koy wane. Mais tamit di sant suñu waa Ikiri école di Waalo, coach Ron ma koy sant, Papa Aline Seye 2 la de guerre, xam nga, di ñaanal caat bu Waalo bi bëri tamit ci journée bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ak Jackson, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, ñaabu karaf, Yàlla na ko Yàlla defal ñàkk jëriñu sama mag, Yàlla na leen Yàlla may ndam, comprendre nga? Ak bébé Saloum, parce que ñoo bokk dëkkuwaay bi Caaroy, comprendre.
Mais ma gis Baye Mandiaye école de lutte Waalo fan yi mu xaw a am ay distinction, xaw a jaxasoo tuuti. En tant que Baye Mandiaye nga nekk ci biir école de lutte bi, noo ko analyse?
Ban kii la am école ba?
Dégg nañ Waalo fan yii yëpp ku nekk naan Waalo Macca génn na fii wax, kee génn na fii wax, lu fa xew?
Lu ñu wax ñoom?
Dégg nga ko, yaa nekk.
Non, dégguma ko de.
Yaa ngi ci école bi, yaa ngi ci internet.
Ah, déggoo ma ne la man damaa tëju lëlu fii laa xam.
Mais yaa ngi dem école?
Non, maa ngi dem, mais man yooyu bàyyi ma ko, man école bu ma fa demee entraînement moom fa yóbbu.
100% Guédiawaye.
Waaw, mi ngi dox nice, ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Géejawaay ñun ñoo far, ñoo bokk ndey bokk baay. Wallaahi boo laalee kii da ngay laal kee. Waaw, ñun deret bi mooy daw suñu yaram, deretu Géejawaay ñoo far quoi, comprendre nga? Mais comme ay détails ak yooyu noonu, non, man aw ma jot boobu quoi.
Daal gis nga ni 100% bi yéen a far. Lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo war a topp ci gannaaw mag ñi ak mag ñi nga xam ne ñoo war a téye xale?
Waaw, mag ñi dañ yërëm xale yi rek, xale yi jox mag ñi cër. Comprendre te loolu am na fi quoi. Wallaahi ñi ngay tudd nii ñëpp, man de wax dëgg Yàlla baax laa leen xamee, xamuma si kenn lu kii fréquenté wuñu, mais fu ñu gisante dañuy mel ni kuy lekkante, dañuy kaf foo reetaan. Mais Géejawaay moom boo bëggee dégg-dëgg jàmm fi am, man gisuma fi leneen dul jàmm, waaw.
Ñu ñëw ci Baye Mandiaye, nee naa leen Baye Mandiaye dafa dégg. Baye Mandiaye, lu tax doonoo fecc kat?
Dama daan fecc de.
Ñun li ñuy gis dafa yéeme.
Dama daan fecc de avant mbër gi, dama daan fecc de, di taxawaalu rek, ay kii lu am fii nii ma ñëw di fecc ak yooyu. Waaw, mais man wax naa ko sama tëggkat. Waaw, mais man nee naa la man feccaguma ci làmb, wallaay feccaguma.
Baye Mandiaye bu la géewal séenee sax da lay woo tëggal la nga ni fecc.
Waaw, feccaguma nag, su ma la waxee dëgg-dëgg feccaguma, parce que li tax feccaguma mooy bis bu jar bis dëgg amaguma ko, comprendre nga? Waaw, ba samay maam indi ma dëgg, surtout jéeru ngoone sabar yi war dëgg ñëw, wallaahi feccaguma.
Kon ñu war a xaar bis boo xam ne noonu la war a demee nga génnee fecc ak ñun li ñuy gis.
Moom laay xaar. Léegi nag man damay wax waa làmb leen, di leen ko ñaan quoi, parce que man sama yoon dafa metti, xam nga, mais damay ñaan xanaa bu ma daanee Mbagnick làmb dina ma nangul, xanaa mag ñi dinañ ñëw ñu bëre.
Mag ñi question de prouver la rek.
Paa nag paa quoi, paa. Waaw, moom laay wax, damaa prouvé ba sonn, su ma jógee ci lii dalaat ci combat jànk ba keñ quoi. Léegi man su ma daanee Mbagnick, loolu dama leen koy laaj, bu ma daanee Mbagnick xanaa mag ñi dina ñëw may ma saa, waxuma la mag bu nooy de, mag koo xam dañuy wax tey mu rey Baye Mandiaye dina ma may saa xanaa.
Loolu dama koy laaj làmb quoi.
Waaw, bon, mag ñi ñu ngi lay dégg, xale yi dañuy daan may ma chance ñu may leen. Yow it boo daanee rek ñaan chance ñu may la chance.
Parce que xam la moo tax man 11 combats laa def, 9 victoires, 2 défaites, te bëriwu ma ak benn mag. Comprendre nga? Ay combat jànk rek laa bëri, te du ma si jug nag. Su ma sañoon sax, su ma jugee si may damay amaat combat bu gën a saf, parce que lu yomb bàyyiwu ma fi quoi. Mais il est temps tamit gars yi gestuñu quoi, ñun ñu bëre ak ñoom, parce que ñun dañuy jënd ay 10 bologu bee, ay 8 loo xam mag ñi duñ ko jënd. Comprendre nga? Di jaay ay millions bee. Kon ñun il est temps quoi, dañuy mobiliser, dañuy def lépp. Buñ jugee si combat bi, làmb moo war a wax. Ñu mu war a wax mooy am na yenn mag yoo xam ñu ngi seen rukk toog, bu ñu waxee ñu ne booy da leen di daw. Léegi man bu ma jugee si làmb, ñoom dinaa leen tudd. Waaw, te bu ma leen tuddee, làmb dina xam ne lii ay combat yu jaadu la.
Boo leen tuddee rek ñoom dinañ la wuy si. Baye Mandiaye, côté mobilisation bi nga tudd léegi, xam nga li fi xew, xale yi nga xam ne dañuy juy isaat ba mu fees, ñoom buñ bëggee buñ bañee dañ leen di tëgg. Foo toll si moom?
Waaw, man tey sant Yàlla, tey mobilisation moo tax tey làmb ji ni man am na si ñoo xamante ni ñoom ñoo may bëral kii sax, maa leen ëpp kase fuuf la, moo ma ko may mobilisation. Sama benn morom ëpp ma kase, barke alxuraan. Am na si ñoo xamante ni man maa leen di njëkk a bëri, te ñu ngi bëri si journée bi, li ma fayeeku ci làmb ji ñoom fayeekuñu. Comprendre nga? Waaw, loolu mooy wane ni nag tey mobilisation ci combat bii nii, loolu dama koy wax sax ñoom Abdoulahat, ku ci ëpp mobilisation dañ la war a décorer. Comprendre nga? Man loolu laay ñaan, ku ci ëpp mobilisation ñoom ñu décorer la quoi. Waaw, loolu moo jaadu quoi. Ndax xam naa ne stade bi moom buy yëngu, Mandiaye moo koy yëngal bu baax a baax a baax. Bàkki sëñ Bamba Mbàkke, du ma ci maye dara, lépp maa koy def. Bu ma duggee ñoo xam ne Jéeri Ngoone ñëw na bu baax. Sa waay damaa entraîné, damaa liggéey, lu leer laa lay wax. Séeréer loolu lay wax de, nee na kam jag doole. Waaw, jege diit. Waaw, boo ragalee rek Yàlla lekk la. Billaahi bon.
Baye Mandiaye, sati jéeri jéeri ngoone bi, da ngeen am question wala ma jàll? Ok, man damay ñëw ci balaa jàppale, damay ñëw ci li nga ne yaay maa ko yor ak koñ bi. Gis nga ni mu demee, ñu gis fan yi dëkk bi jaxasoo si xale yi nga xam ne ñu ngi jël gaal gi di dem, say moroom ñoo xamante ni désespoir rek moo leen jàpp. Ban message fort moom nga leen di lancer à ce que ñu toog góorgóorlu fii aussi?
C'est que booy buñ sañoon duñ dem, mais dëkk bi moo metti. Comprendre nga? Dëkk bi moo metti, da nga yeewu di gis kër ga cin du tàq, nga xool yaay ni bëgg ko jox 1000 francs amoo ko. Sa waay loolu waxuma la gaal sax, leneen dul gaal boo ko gisee da nga siy dugg. Comprendre nga? Di wax gars yi ñu jàppale jeunesse bi. Booy sonn nañ, booy dañoo muñ ba sonn, wallaay gëm nañ Yàlla. Booy gëm nañ Yàlla, mais dañoo muñ ba sës. Te kenn ñaanu Yàlla yaay booy yeewu bàyyi ñaan la 1000 francs amoo téeméer yoo ko jox. Loolu boo gisee leneen dul gaal da ngay dem. Booy seeni waajur rek la ñuy topp, ñun ñëpp suñu yaay rek la ñuy topp. Moo tax ñuy dem ci gaaleeg, moo tax ñuy dem fenn fenn. Mais bu Sénégal meloon ni mu war a mel, wallahi azim booy faale wu ñu gaal. Comprendre nga? Di wax nguur gi mu jàppalewaat jeunesse bi. Dëkk bi dafa metti, wallahi dafa metti. Am na ñoo xamante ni ni may xëyoon ni togguñu, am na ñoo xam ni ma la ñu ngi lijjanti suba la ñu war a añee wala lu ñu war a reere. Temps bi moo metti bàyyi. Mais booy ay góor lañ de, booy dañoo muñ de. Sénégal mi man di yow di kenn, képp ku fi nekk yaa ngi muñ. Billaahi. Waaw, mais yàlla na Yàlla def jàmm rek ci réew mi. Képp ku ne mbébét bi nga am si say waajur rek, waaw, Yàlla suñu borom defal la ko. Maa ngi koy fay. Tos maa ngi lay siyaar.
Ok, te kan ngay woo ci làmb, ci combat?
Waa, di woo tamit ci Abdou Salam Mbaye, suñu maire koñ, parce que il est temps. Loolu dama koy sas waa guy gi, ñu jug ñun ñëpp dooleel ko, parce que moom lañ am, ñun ñoo dëkk. Salama guy gi di ja Caaroy kaw, gis nga ni mu yaatoo commune bi. Salaam warul dugg si dara muy échec bàyyi, dañoo war a jug ñu dooleel ko à 1000%. Comprendre nga? May ko loxo, parce que doomu dëkk bi la, doomu gox bi la, defal nañu lu ne. Xam nga ay see guy gi ñoom xam nañ man Baye Ma Ndiaye ak képp ki nga xam mbër nga dëkk di ja Caaroy kaw rek, Salaam dugal na loxoom ci yow. Comprendre nga? Il est temps nag mu doon dara quoi. Xam nga fu may waxee, dañ jug ñu jàppale ko, ñu dooleel ko. Abdou Salam Mbaye di ko ñaanal rek, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Combat bi nee na dina si jënd bee yu bari. Xam nga démb ba ñuy dem signature am, xam nga moo ñu jox oto, xam nga defal ñu si gaz wala yëkkati xaalis bëri jox ñu. Comprendre nga? Waaw, di sant, di ko sant nag, di ko sant bu baax, di sant sama grand Aziz Meng borom France. Xam nga jantal grand koo xamante ni xam nga seetaanu ma benn yoon. Comprendre nga? Seetaanu ma benn yoon, di la wax dénkaan naa la sama bopp. Jantal grand Aziz Meng, Baye Ma Ndiaye sama Ndiaye la. Waaw, yow sama avenir mi ngi nii sa loxo. Xam nga di sant sama dof yi nag, ñoom Jibi Sita Fallou, sama fils, xam nga Cheikh Diembe Mager, Xam nga Ziza booy bu ndaw bi, Pa Moussa Fa ak sama gaan Ouz cëngala Alpha borom ticket ya, ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom Zine Ndiaye, Amu Xule, Jina ji aleel mu xabatan ak bu xees, comprendre nga, Thierno Mbaye, Papa Bayal, maa ngi leen di nuyu bu baax. Bàyyi laay noonu la demee, xam nga Laay Ndiaye sama fils tamit ma koy nuyu. Cheikh Ndel Ba sama mag, sama mag, sama xarit, xam nga ku baax moom it. Cheikh moom bu amoon moom sawaay ñun duñu faale mag amul, mais xam nga mi ngi sant Yàlla, mais jàmbaar la quoi, may na ay rakam jàmm, doo ko dégg si dara, ku fonk ay rakam la Cheikh. Xam fu may waxee, moom bu amoon ñun duñu tudd kenn, mais bu yoon jeexul waax ju jeex, no góorgóorlu rek, léppay baax. Waaw, affaire bi balaay neex day metti ba pare. Sama yaay ma koy sant bu baax. Waaw, sama yaay maa ngi lay sant di la wax ni bàyyi say ñaan mi ngi yegsi. Bàkki maam Seera Faal, sa ñaan mi ngi yegsi. Bu yoon jeexul rek waax ju jeex. Man jàmbaar laa, affaire yi day yéex wala mu yàgg rek, mais bis day ñëw mu baax. Waaw, di ñaanal njool dafa voyagé, ma koy ñaanal ba combat ba taxawee ba tey lekkatul naanatul. Ama bu gunaas tamit ma koy siyaar, Bamba bu Malika ak Babacar bu Malika, ma lay wax gaan gënal bës pël bi borom géejawaay saltige, ma lay gën a woowaat ci combat bi. Saltige nga ñëw taxaw si bu baax a baax a baax a baax, comprendre nga. Di woo képp koo xamante ni da ngay ñaanal Baye Mandiaye ak waa Foundiougne tamit, Foundiougne ma leen di woowaat ci làmb ji. Siidi yow it maa ngi lay woo ci làmb ji, comprendre nga. Képp ku yor sa kurus rek maa ngi lay tàllal samay loxo nga defal ma ñaan bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit suñu waa kër, ñoom ami, xam nga yaama, ñoom tuuti, comprendre nga, ñoom Aziz Ziza Bas sama rakk, xam nga sama suñu waa gaale ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom mama, ñoom ñëpp, parce que xam nga gaale bu amee jàmm rek waaw lépp lépp dem quoi, comprendre nga. Te sama waa gaale moom mooy loolu, amuñu problème quoi. Maa ngi leen di santaat, di leen gërëm, di leen ñaanal rek li ñu bëgg ñoo xam Yàlla defal leen ko. Sama papa Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waa di wax sama dernier mot, mëñik maag yow, ku ëpp doole, ku gën a décidé, ku ëpp fit, ku ëpp fulla ak fayda, ku gën a ñeme dee, maag yow ku gën a ñeme dee, koo xam moom dawul dara, Yàlla rek la fiy xaar, Yàlla na la Yàlla may ndam incha Allah.
Bàkkaata.
Waaw, Jéeri Ngoone Maalo be Samba ku lu miti segg ndaat gaay na Jéeri Ngoone Mbay dégguma de am Jéeri Ngoone Maalo be Samba ku lu miti segg ndaat Jéeri Ngoone Mbay dégguma de, maa ngi nii toog ba di sant sama maam nag, di sant waa ndaat, waa ndaat ëttu géwël yi, ma leen di sant bu baax, di leen woo ci combat ma kura loolu yàgg Pa Abdou laa koy teg seen loxo waa ndaat. Mais di la wax leen de le 25 gaan arène nationale am na problème de. Waaw, surtout loolu noonu promoteur bi di ko wax man mu préparel ma rek, su ma si jugee mu joxewaat beneen avance, ndax xam naa dina bég parce que ñun dinañ jënd 10 bologu bi bàkkee alxuraanu karim.
10 bologu bi.
Bàkkee Seydina Mohamed. Billah sànq rek maa ngi woo Abdoulaye Ndiaye mais jotuma ko, day communiquer pour mu indi jox ñu béy. Ñun pare nañ, dañuy mobiliser, loolu force la, dañuy jënd 10 bolok te incha Allah ci kàttu Yàlla mun naa la waat ci Yàlla képp ku fay bëre ci làmb jooju Mandiaye mooy taaral bis bi parce que ñun pare nañ, gis nga fii lañ dëkk quoi. Waaw, te commune bii laa dëkk, man commune bu yaatu laa dëkk, fi ma dëkk te man lañ fi am fii. Man dama am sas bu garaaw, mooy commune dafa yaatu te ñoom Mandiaye lañ gëm. Booy ne nañ Baye Mandiaye doy nañu lépp, keneen dañuy xatal, Mandiaye doy nañu lépp, Mandiaye rek la ñuy topp, Mandiaye seul, voilà, Mandiaye seul, Mandiaye la ñuy topp. Ak alxuraan ma ñu am nga problème de, tegu ma ko si gàllaaj, tegu ma ko si ñaan, si ñaanu waajur laa ko teg ak entraîné am fulaak fayda, gën laa ñeme dee, si loolu laa ko teg, naa la duma dinaa la daan.
Ayca, jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon ak Baye Mandiaye. Xale yi nee nañ Baye Mandiaye rek la ñuy topp, waaye man sëñ Maam Cheikh Mbaye rek laay topp. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko kontaane, di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi. Maa ngi leen naan peace and love ak beneen émission.